Daayira bi ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baal àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom boole jéggal te nungul ñu suñu jaam Yàlla, te jéglu bu baax nag ci xaw a guddee gi, waaye lépp tamit ak liggéeyal sëñ bi la rek. Ñu ngi siyaare waa jotaay bi ñëpp, comme niñ ko baaxee woon di defee rek. Mu mel ni suñu jëfi bopp moo ñu fi tax a dajale, loo xam ne maam ñoo ko sosoo woon, ñu ci doon liggéeyal sëñ bi. Kon nag ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a jaayantewaat bu baax. Xëy na nag jamono ci xat na, waaye lu mu xat-xat rek nañ ko boole ci suñu bopp, ndaxte comme que ñun ñoo ko xooloon ba tànnal ko suñu bopp, bëggal ko suñu bopp, mu nekk lu rafet nag, loo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, gën koo jaay, gën cee jaayantewaat, ndaxte moom ku ne xam na ne moom jamono ji moom xat na mu ci lépp nag. Waaw, comme que da ngay yor sa téléphone bopp bi dong, nit di la woo téléphone sax doo ko mën a wuyu, waxutuma laa leneen ak leneen. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax, te gën a jaayantewaat, te gën a fonkaat daayira bu baax. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, di sant ñëpp ñi teew ak ñi teewut. Wax dëgg Yàlla war nañoo gën a jaayantewaat, ndaxte fan yi moom daayira bi xaw naa kii lool, waaye tamit xat-xati jamono ji moo demee noonu. Waaye tamit comme li ma ko waxee woon sànq rek, jamono ji moom lu mu xat-xat rek nañ ko boole ci suñu bopp. Jàpp naa ne bu ñu ko boolee ci suñu bopp tamit xat-xat yi mën naa bañ a demee noonu. Waaw, ñu gën a góorgóorlu bu baax nag, gën a soññantewaat suñu bopp bu baax. Ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp nag, kenn ku nekk tamit bis yu demee nii nañ koy bàyyi xel. Même buñ la soññiwut sax, sa xel war na cee dem xam ni maanaam bis bi suñu bisu bopp la. Muy ñaari bis yi, bu ne màggal ba ci ginnaaw suba ga ak tabaski ba ci ginnaaw suba ga, ñaari bis yooyu moom ku ne war na ko bàyyi xel, même buñ la soññee ak buñ la soññut. Waaye kenn ku nekk tamit warul di toog rek di xaar ma am ñu woo ma téléphone, wala tamit lu demee ni jàll ñu naan ah man kat dégguma ko woon. Waaye xëy na fi mu ne nit ki ñaari nag koo gën a jige kooku ngay gën a mën a fàtte. Waaw, kon nag kenn ku nekk tamit nga bàyyi xel loolu bu baax. Ñaari bis yi ñu gën ko fonk bu baax, xam ne moom ci lan mën a daje, te luñ ci bëgg a lijjanti tamit ci lañ ko bëgg a mën a lijjantee. Ndax WhatsApp bi moom ku ne xam na ne fi mu ne daanaka kenn amatul jot. Kon nag ñaari bis yi lu metti metti rek nañ ko boole ci suñu bopp.
Ñu ngi siyaar bu baax a baax, di leen bëggee bu baax, di leen ñaanal jàmm tamit, di soññewaat rek. Comme daara bi moom ni ko gars yi waxee rek, liggéey la boo xamante ni ñun ñoo ko xoolal suñu bopp ba bëgg ko. Kon yaakaar naa ne kenn ku nekk waroo xaar ñu la ciy soññ wala ñu la ciy woo, def ko sa yëfi bopp rek mu yaatu. Foo ko déggee daal def ko ne yow lañ ko jox, lépp loo jàppoon lu ne nga bàyyi ko ñëw ci daayira bi. Ay ndaw nag bu ñuy liggéey di commencé dañuy booloo di àndandoo, di xaacandoo, di doorandoo. Kenn ku ne def ko sa yëfi bopp, waaw. Kenn ku ne di bañ a xaar ñu lay woo, waaw. Bu ko defee daayira bi mën na dem ba nii ñu koy def nii, mën na dem ba jël ab jàngkat boo xam ne spécial daayira bi ñoo koy jël, comme ni ko ma Faatihul Bichri di defee, ni ko yeneen daayira di defee. Nga xam ne lu mu gàtt gàtt doonte min jàngkat bi minuit lay commencé bàyyi 2 heures sax, ñu ne ah léegi waa Ahlu Café ñoo ko fa def lu jëm ci Daaru Njaay. Te loolu yaakaar naa buñ takkoo kenn ku ne def ko ni sa bopp, yaakaar naa dinañ ko mën, waaw. Di soññee, di teew, di teg, waaw. Surtout teg bi, loolu tamit am na ci solo trop, parce que mooy tax lu lépp loo xam ne bëgg nañ ko def rek ñu mën ko def, waaw. Daje bi dëgg la am na solo trop, baax na, waaw. Dinañ gisee, dinañ tax ñu gën a xamante, waaye tamit addiya ji tamit pour muy ñëw, loolu tamit am na ci solo bu baax ba, parce que mooy waral lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def ñu def ko, parce que loolu mooy dooleel daayira bi. Boo bëggee jënd ab palaat di nga ko mën a jënd, boo bëggee jënd baraada di nga ko mën a jënd. Mais suñu dajee rek di daje nii rek te daanaka dara du fi wàcc tamit, buñ bëggee dara daanaka day xaw a metti. Mais nag buñ dee teew di teew di daje di joxe lépp loo xam ne bëgg nañ ko def rek ci daayira bi, soobee suñu borom dana ko def, waaw. Na ko ñëpp jàpp daal comme ne ñoo ko moom, na ko ñëpp jàpp, kenn ku ne nga def ko comme sa bopp. Foo ko déggee bul xaar naan woo ñu ma dégguma ko, foo ko déggee rek muy vocal ak ci daayira beeg yëpp ak képp koo xam ne ni jege jege ngeen nga koy soññi, waaw. Ñuy teew di teew di daje, te ji tamit ñuy teel a ñëw, parce que teel a ñëw gi tamit dina ci am solo, mooy tax lépp loo xamante ni bëgg nañ ko yaatal ñu mën ko yaatal.
Parce que bu xawee guddi daanaka da ngay tënk rek, lu ci bëri doo ko mën. Mais boo teelee ñëw jullee tàkkusaan ba pare, ku ñëw baax na. Bu ko defee lépp loo xam ne ni bëgg nañ koo tënk ci daara bi dinañ ko tënk. Waaw, maa ngi wàcc foofu sama kàddu di sant ñëpp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq, da ñaan suñu borom boole ñu baal ñu ñëpp. Xam naa ni kàddu yi nag du mën a bari, ndax kàddu yi du weesu kàddu yi su soññee, comme ni fi jaar waxee rek, noonu laa koy waxee. Kon nag da leen di soññaat bu baax a baax ci daayira bi muy Ahlu Café, ñu gën koo bàyyi xel, gën koo def yitte, ndax nañu xam ni Yàlla moom foo yemale sa bopp rek fa la lay yemale. Yàlla dafa am fula, foo yem rek fa la lay yemale. Mais boo kon nag bu ñu yemale sunu bopp fenn, lépp lu man ren bu déwénee war nañoo man lu ko ëpp, ndax jamono ji dafa toll foo xamante ni lépp lu waay di denc na ko denc ci lu neex Yàlla, ndax kenn ku ne xam na ni yëf yi di demee. Maanaam banque bi gën ci banque yi nag mooy nga jël sa alal di ko dugal ci lu neex Yàlla, ndax la Sëñ Saaliw waxoon rek mooy li am. Maanaam doomu aadama bu ne ñaari biir la ko Yàlla booleel, biiru boppam bi ak biir bàmmeelam. Maanaam sa biiru bopp bi lépp lu ci war a dem Yàlla moo la koy faggul, foo jaar di nga ko am. Mais sa biiru bàmmeel nag lépp loo fay def yaa koy defal sa bopp, yoonu Yàlla da cee nekkul. Kon nag lépp lu ñuy def kon nan ci bàyyi xel biir bàmmeel. Te nag biir bàmmeel nag la nga sa war a def mooy lii ñuy def nii, xeeti daayira yi ñuy def nii. Loolu ma maanaam ëllëg yomal xiyam sunu borom ci la la koy fayee, te yomal xiyam dara doy fa, loo fa yóbbu ma maanaam da nga koy xeeb. Kon nag nañuy jiital lu baax suñu biir bàmmeel te bàyyi yenn yi amul benn sens. Fi jamono toll moom doy na waar, daanaka àdduna jeex na ba noppi booy xool. Kon nag nañu bàyyiwaat xel suñu biir bàmmeel, gën a fonk daayira yii, gën a fonk Ahlu Café yeeg yenn xeetu daayira yi, lépp lu baax la. Kon nag nañ ci gën a taxawaay, gën koo joxaat yitte, gën a fonk daayira yi. Maanaam lépp loo xam ne mën nañ ko ko ren gii, bu déwénee war nañoo mën lu ko ëpp. Bu ñu yemalee suñu bopp benn place, Yàlla dafa am fula de, Yàlla dafa am fula, fépp foo yem képp fa la lay yemale. Mais boo mënee 10 tey, bu déwénee boo nee dinaa dem ba 100, sunu bon waa ànd seeg yow rek. Te ñuy moslu si seytaane, parce que addee ji ñuy joxe nii, jamono ji nga ko joxe seytaane da lay jey. Li Sëñ Tuubaa wax naan seytaane day daw si deretu doomu aadama, loolu waxin la. Maanaam boo demee ba joxe addiya, comme daayira yi ñuy laaj nii, teg yi ñuy laaj, boo demee ba ko joxe seytaane day nekk sa xel mi di naan la bul ko def. Yow nag au lieu que yow nag yaay fexee jaayante teg moom, yaay fexee jaayante moom, lépp loo war a def bul ko xaaree, lu baax kenn du ko yeexee. Boo ko yeexee la seytaane man la, seytaane dala si man. Boo demee ba joxe ba la seytaane na naree yàqal, jaayanteel ak def la ngay def, parce que addiya lu mu bëree bëri boo ko xësee ba génne joxe ko rek jeex na. Kon nag nañu bàyyiwaat xel si teg bii te gën a jàjjiwaat, gën a jëmalewaat yëf yi ca kanam, ndax lii dong moo fi des ci liggéey. Ñun amuñu kenn ku dul Daaru Njaay, ñun Daaru Njaay dong la lan am. Bi bis bi ëpp importance suñu bis mooy bisub Daaru Njaay bii. Kon nag nañu ko bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a fonkaat daayira bi. Kon nag ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi, jaa ngeen jëfaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di siyaar ñëpp, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen jégalu nag ci groupe bi ni muy doxee yëpp, géej gi du beeg ay ñàkk yitte yëpp, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax. Man nag damay soññ mbokki taalibe yëpp, sama morom yi, di leen soññ bu baax ñu gën a jàppaat ci daayira bi, di soññ mbokk yëpp, di ñaan nag daayira bi ñu gën koo yaatal ci mboolem xale yi. Maanaam kër gu ci nekk ñu am ku ñu fa délégué muy soññ waa kër googu noonu. Yaakaar naa loolu dina gën a yaatal daayira bi. Loolu laa doon ñaan boog. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Képp koo xay teew nga ci daara bi, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaan Yàlla sunu borom mi am jàmm mu defal leen ko jàmm si barke Seexuna Ahmadu Xaadim. Di leen soññiwaat si daara bu baax a baax. Man bu ko defee ñu góorgóorlu si tegi bu baax ba xay si nii balaa màggal gee ñëw moom, képp koo xay si nii Fasante woon nga matal, nga jéem a matal. Même boo jéemut a matal tamit, nga jéem a joxe li ci ëpp doole. Bu defee loolu daal, loolu moo ci gën a ëpp solo. Moo tax daanaka li nga bëgg a def ci màggal gi lépp nga mën koo def, ndax màggal gi daanaka fere yi day xaw a bari trop, te bu ñëpp maasewul matal moom, daanaka li nga bëgg a def lépp doo ko mën a def. Moo tax góorgóorlu si teg yi bu baax daal dina si am solo, wax dëgg Yàlla, ba ñëpp daanaka moom seen teg mat. Ñu soññ ñëpp daal ñu góorgóorlu bu baax balaa màggal gaa, kenn ku nekk li nga fasante woon muy 7000 yi, ndax 6000 la woon waaye dañ ko yokkaat mu dem ba 7000. Waaw, bu ko defee ñu góorgóorlu ba ñëpp matal daal. Ku mënta matal sa 7000 tamit, nga jéem a matal lu si ëpp doole. Bu ko defee daal liñ soxla lépp dinañ ko mën a am. Di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Képp ku teew si daayira bi, ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal xéewal gu yaatu yaatu, barke Sëriñ Tuubaa. Te ñu gën a soññante waat bu baax a baax a baax. Bu ko defee daayira fii mu nekkoon mu gën faa jëm sa kanam, ndax am na fu mu tolloon foo xay si daanaka booy xool moo demee noonu, ndax luy doog a départ moom defe naa dina am bërit, waaye bu demee ba si biir dangay gis luy ruus. Moo tax bu yenn yi ruusee rek, ñeneen ñi fi des ñooy fexe ba diggante ba nga xay si am na ñuy ruus, ñu fexe sakk foofu. Bu ko defee ba lépp mën a mate. Bu defee loolu daal dina baax, incha Allahu rabbi. Ñoo leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Xëy na kàddu yi demewul noonu nag, waaye ñoo ngi koy jégalu bu wér a wér di leen ñaan Yàlla suñu borom defal leen jàmm, defal leen ay xéewal yu yaatu yaatu si barke Seexuna Ahmadu Xadim. Ba màggal gi nga xam ne ñoo ngi ko jógee, ñu teewaat ko ay at yu bare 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 si barke Sëñ Tuubaa. Di sant ñi nga xam ne bëgg noo teew te Yàlla dugalu seen teew, ndax ngant moom fu nekk lay jóge. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, te di sàkku gaay yi ñu soññewaat bu baax a baax. Képp ko xay si ne fa nga nekk am nga koo mën a soññ, nga soññ ko si daayira bi, ba bu ko defee bala ñoo yegg si màggal gi ñëpp seeni teg mat. Loolu daal lañ sàkku si yéen, ndax daayira bi du gisoo ne jawriñ rek ñoo war di soññee. Képp koo xay si ne am nga koo xay si ne yow bokk nga si daayira te xay am na koo jege ku bokk si daayira bi, nga koy soññi di ko fàttaliwaale. Bu ko defee ñëpp lépp dina mat daal, incha Allah rabbi. Ñoo ngi tub bu baax a baax a baax te di jégalu bu baax. Képp koo xay si ne am nga fi kàddu goo si mën a sànni tamit, nga sànni ko fi, waaw. Wala ku am loo war a laaj ci daayira bi tamit, bu ko defee nga laaj ko. Bu ko defee bu amee lu si mat leeral, ñu leeral la leen ko, ndax daayira noonu la war a doxee, waaw. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare daayira bi yëpp, ni muy doxee ak ni muy kii ak di ko jéem a doxal rek, bëgg mu dox. Man moom xam naa ni côté boobu benn ma si indee dinaa bëgg mu dem, ndax Daaru Njaay rek laa am, amu fa neen. Man ko Daaru Njaay rek laa am, amu fa neen. Daaru Njaay rek laa bëgg lu jàll. Ba tax sax li ma gën a indi fii nii bokk na si Daaru Njaay. Sama social bi xam naa ñëpp xam nañ ko dégg, wala ñu fi déggul tamit bariwul. Moo tax ma gën a ñëwaat sax ni bëgg mu gën a dem nii ci kanam. Te kii am na lu mu wax léegi sa kii nii, nee na daayira bi na dox ba am ku ñu jënd jàngkat ak yu ne. Kon daayira bi daa war a dox, te daa war a doxee nu ne nag. Côté lu jëm Daaru Njaay moom day dem, daa war a demee nu ne, côté bu ne, te xidma bu wér a wér a wér. Waaw, ñu jéem a soññante bu baax a baax rek. Xam naa loolu daal laa si kii, ñu soññantewaat bu baax a baax rek, jéem koo doxal, incha Allah.
Maam di leeral loo xam ne jot na fee am. Suñu benn mbokkum taalibe la, mën naa ne suñu sëriñ la, doomam daa xawoon wéradi. Xam naa ñu ci bari ñi xam nañ ko. Yàlla dafa dogaloon nag ñu sumb benn liggéey pour social, pour jàppale ko ci wéradi googu noonu. Jot nañoo dajale 114 000. Waaw, jot nañoo dajale 114 000. Waaw, ñu koy jàllale rek di lancer message bi yëpp. Képp koo xam ne daal mën nga see tàbbal sa ñaq pour ñu jàppale ko ci, Yàlla dimbali ko ñu mën koo faj. Waaw, ba mu delluwaat ci yitteem daal. Loolu daal ci lañ nekkoon. 114 000 nag jot na fee daje. 77 857 28 95. Am na Wave, am na Orange Money. 77 857 28 95. Képp koo xam ne daal mën nga cee dugal sa ñaq ci numéro bi, nga dugal ko ci. Waaw, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm. Waaw, parce que wéradi wax dëgg Yàlla lu metti la te yàgg na ci moom trop. Képp ku ko jàppalee, mel na ne jàppale nga sa bopp.
وليس